Salaamaaleykum ami internet Dakar Live, ginnaaw bañ leen nuyoo di am mbégte saa su ne fii ci baatu xol bi Dakar Live TV, seen émission Face à Paco. Saa su nekk ñu dalal fi bépp ndaanaan boo xam ne rek yaa ngi fii ci Sénégal, waaye bépp milieu boo munti nekk rek ñu waxtaanee lu bëree bëri, ndax Face à Paco fii la lépp di leere. Dañuy waxtaan lépp loo xam ne war nañ ko xamalee Sénégalais rek, ñu waxtaanee ko ci jekk ak teranga, ci yar. Tey nag ma am benn promoteur boo xam ne mun naa ne Sénégal xàmmee nañ ko bu baax a baax, mu yàgg ci li nga xam ne mooy milieu showbiz, di tëgg li nga xam ne moo nekk ay événements yu bëree bëri, artistes yi xam ko bu baax a baax. Matar Wally, ziar naa la.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, Paco, di nuyu waa Dakar Live ñëpp, di nuyu waa Sénégal, waa àdduna, di leen nuyu bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah, macha Allah. Matar Wally, bu ñu tey Matar Wally ñëpp xam nañ ko, ndax dañuy dégg Matar Wally, Matar Wally. Matar, tey lan moo la dugal ci li nga xam ne mooy métier promoteur, ngay tëgg ay événement ci artistes yi di leen jàppale?
Dafa nekk loo xamante ni aussi lu ma bëgg la, mu nekk loo xamante ni ñu ma yàgg di toppoon ay artistes, di leen ko liggéeyal, ñu topp seen ginnaaw, di leen si jàppale ci lu bëri. Yàlla def dem ba ma gis producteur, ma gis man ne ni kat jot na kat nu may jàppale artistes yeeg yooyu noonu, may liggéeyal sama bopp.
Liggéeyal sa bopp di tëgg événement. Lan moo indi promoteur mooy, autant pour moi, lan moo indi li nga xam ne mooy Matar Wally bi?
Matar Wally bi lu ko indi, en fait que ci gars yi Faramareen ni rek, ñoom ñoo ma tuddee Matar Wally ak yooyu noonu, parce que gis nañ li ma doon jàppale Wally ak yooyu noonu, ak di jàppale artistes yeeg yooyu noonu.
Ok, en fait tamit Matar, gis nañ ne yaa ngi tëgg ay événements yu bëri, da nga koy tëgg, rawatina foofee ca Saraba. Gis nañ ne artistes yi nga xam ne dañ doon raam, yaa tax nit ñi xam leen ñuy dox. Peut-être ay Sénégalais yi xamuñ loolu lu bëri parce que dooy feeñ, mais artistes yu bëri bëri ci Sénégal, yow yaa tax nit ñi xam leen. Mais Matar, loolu nga doon def, est-ce que yomb na ngay tëggal artistes yi ay événement, parce que artiste boo xam ne kenn xamu ko, nga am fitu jël sa xaalis dugal ko ci?
Yombul, parce que man damay jël parfois sama xaalis di ko def ci ay artistes, parfois du ma ci, dama ciy perte. Ñu si bëri ñu may wax xam nañ ci dara, dama ciy perte, mais dama koy gën a gëm rek, xam ne nii kat loolay àdduna, ndax nit moom sooy jàppale nit ki da ngay jël lépp rek jàpp si ngir lan? Ngir bëgg dara, ngir bëgg dara, bëgg sa avancement ak yooyu noonu. Mais parfois nag Yàlla suñu borom, ndog-ndog du ñàkk, ndax gañe ak perte ñoo ànd.
Dëgg la, gañ ak perte ñoo ànd, te yàgg nga tamit ci affaire bi ay ati at, yaa ngi ci di tëgg ay événement. Mais tamit est-ce que tamit tëgg boobu ngay tëgg mu ngi lay indil benn njëriñ boo xam ne yow yaa ngi ciy gis sa bopp aussi tamit? Parce que tamit mënoo di tëggal ay boo yoo xam ne ñoom ñu ngi avancé te yow gisoo sa bopp.
Dëgg la, li nga wax moom dëgg la aussi, parce que métti na trop tamit aussi di tëgg te doo gis dara, di perte. Mais parfois dëgg la day métti, mais parfois tamit day neex lool. Ndax man mii di wax ak yow nii, artistes yi may waxal xam nañ ko. Dama lay tëggal ba pare jël ay ticket, jël ko di ko jaay en tant que producteur. Fii ci Sénégal mun naa la man kese moom maa ko fi def.
Jël ticket yi.
Jël ticket yi dem jaayal jël la ko.
Jaayal la ko.
Dem jaayal la ko. Man ndax man dama am samay nit personnel. Ndax man damay tuddee ay nit aussi. Def sama publicité lépp, dañuy mel ni dañuy foog ne sax man maay artiste bi. Artistes yi ñoom xam nañ lu may wax bu baax a baax.
Parce que xamuñ leen, ñu ngi soog a jóg.
Waaw, parce que loolu noonu pour jàppale nit ki la rek. Ndax nit moom soo koy jàppale moom da nga koy jàppale ci façon bu ne, ndax nit ñi suñ fa feesee dell ñu ñuy wax artiste bi kat, waaw, mooy loolu.
Macha Allah. Ci artistes yooyu ngay jàppale, est-ce que ñooñu tey ñi nga xam ne jàppale na ngeen bañ dem si kaw, est-ce que yaa ngi am ak ñoom benn relation? Parce que am na kuñ ci sax mun a xàmmee koo xam ne moo nekk ki nga xam ne mooy rakk Momo Mbaye. Waa Ibro Naajo, su ma juumoon mos nga ko tëggal soirée. Est-ce que yéen ñaar aussi mu ngi lay bàyyi xel bu baax ak jàppale bi nga ko jàppale woon?
Ibro Naajo, pour te dire, son bi nga tudd léegi mooy rakk Momo Mbaye bi. Bu mu génnee woon, man la njëkk a woo téléphone. Bu ma woowee téléphone, mu ne ma ne ma bëgg nga jàpp ci promo bi, parce que artistes yi damay liggéey ak ñoom ci loolu noonu lu bëri ci wàllu promo ak yooyu noonu. Ku ci génne son bu bees wala album bu bees nag may woo ko ci xalaat ku ne dañ naan ni xaaral ñu woo Matar Wally, ndax moom moo gën a miin réseaux sociaux yi, miin yoon beeg bu xamante ni nii son bi dina mën a tas.
Ci côté marketing.
Ci son, ci côté marketing bi aussi. Loolu noonu, mais artistes yi ñoom su ñoom seen intérêt rek. Soo bëggee dëgg-dëgg seen intérêt su weesuwee pare nañ ci yow, ndax àdduna moom mooy loolu.
Mooy loolu. Yaa ngi wax ju am solo ci dafa bëri ci showbiz, artistes yi seen intérêt rek, buñ ci paree pare nañ ci. Mais loolu noonu ngay dund ak artistes yi aussi tamit, est-ce que tegul nekkul ne yow aussi yaa baax sa baaxu bopp, ñoom tamit aussi ñu xam seen intérêt di ko doxee, buñ ci paree pare nañ ci?
Mais nag xale màgg na, ndax lu bëri lu mu doon def loolu pour jàppale leen la woon. Léegi lu ci bëri léegi nag changement am na ci diggante bi, ndax dem naa ba ci digg bi yor sama label bopp di produire ay artistes, jël di leen yóbbu studio ak yooyu noonu, di leen promouvoir.
Waaw, gis nañ loolu, xam naa ci waxtaan sax.
Waaw, kon léegi lu ci bëri changement am na ci diggante bi ak yooyu noonu, waaw.
Mbote bi doon na kuy quoi.
Waaw, mbote bi doon na kuy bu rëy sax.
Bu rëy te day mbokkee.
Waaw.
Waaw, léegi nag dañuy waxtaan ci li nga xam ne moo nekk Sénégal instant bi, rawatina showbiz bi nga xam ne mooy mbalax mi, ndax yow am nga ci benn wàll bu am doole, ndax yàgg ngaa tëggal artistes yi. Gis nañ ne jamono ji fu mu ne nii Sénégal musique bi yëngatu na, jàppal Subatel, jàppal Faramareen musique, jàppal Wally, jàppal Sidi Diop. Mais instant bi nan nga gisee musique bu Sénégal?
Ni ma ko gisee dafa yàqu, parce que ku ci mel ni ay ñoom Subatel, man sama gis noo ñëw yàq musique bi. Ñoom ñëwuñu pour defar, mais ñoom dañoo ñëw pour saltel mbir mi.
Mais attends, Subatel nga ne dañoo ñëw pour lan?
Dañoo ñëw pour saltel musique bi.
Lan moo tax ñu ñëw pour saltel musique?
Ah, xam nga ni ñu ñëw, ñu ñëwee barki Démb Njaay leen fi ñëw. Bu ñu fi ñëwee def seen ay affaire, ay pompe à gaz fii, Wally Seck la jël fii di créer seen buzz. Ñoom dañoo ñëw pour créer seen buzz, def seen marketing pour seen artiste yéeg ci kaw ci benn niveau bi. Pour man sama gis-gis loolu la, ndax ku xam affaire showbiz, showbiz noonu lay doxee. Mais am na ñoom ñu ngi koy defee, ñoom dafa salte, dañuy waxante dëgg rek.
Ko yow léegi da nga jàpp ne daal mise en scène la quoi, dañoo créer quoi.
Mais yooyu yëpp ay création la rek. Xam nga loolu barki démb lu ñu def, génne seen album, Wally Seck dafa génne albumam. Ñoom yàggul dara rek, ñoom tamit ñu génne seen album. Loolu yëpp rek lu salte loolu mosu fee am. Yow yàgg nga ci mbir mi, mais yow mosoo gis Pape Diouf Wally Seck jaar na fi, Pape Diouf Youssou Ndour, ku ne daan nañ ko coow. Mais mosoo gis tamit aussi lu salte lii daa fi daan am.
Léegi yow su ma la déggee bu baax li ngay wax ni ne lu salte bi mosu fay am ci musique, showbiz yàgg na am li nga xam ne mooy lekkante ak dëmmante, dadul feeñ bu baax. Da nga bëgg a jàpp yow, da nga bëgg a wax sa wax ne kon instant bi mbir mi Subatel ñoo nekk di tooñ quoi yow.
Mais Subatel ñoom ñooy nekk di tooñ. Xam nga ne boobu ba tey da nga dégg Wally Seck wax. Wally Seck dafa am arme de, am na arme boo xamante ne nii loolu ak arme la, muy arme Youssou Ndour. Wally Seck boobu ba tey déggoo ko kat, wax dëgg yàlla, mu taxaw ci benn réseaux sociaux benn mu def loolu sax dafa mel ni yëngalu ko. Soo demee këram sax nga xam ne kii carrément lii safu ko.
Mais Sidi Diop gisoo ko mu génn wax de.
xam nga Sidi Diop waxoon na. Sidi Diop pompe à gaz bu ñu ko dóoree yooyu noonu. Dafa toog, mu toogee def benn vidéo sànni wax lu ko neex, lu ko saf.
Mais parce que moom aussi dañ ko dafa am lu ko dal, am na droit génn en tant que artiste. Mais léegi yaa ngi wax waxu Subatel, yow on dirait que dafa mel ni yaag Subatel am na fu ngeen jaar, lu tax yow tamit li ngay wax sa cri de cœur. Mais yow sa relation ak Matar Subatel mi nga xam ne moom Subatel, nan la demee?
Non, man Matar Subatel c'est que moom dara aussi. Man du sama fekkoon suma damay seet référence ci producteur fii ci Sénégal, du ma ko jël référence.
Mais attends, Matar Subatel yóbbu na fi Wally bitim réew mu tëgg.
Waaw.
Ah, ànd ak fekk Pape Diouf, ànd ak fekk Sidi Diop, ànd ak fekk ñeneen ñeneen, ngeen du référence ci réew mi.
Non, man du sama référence. Su ma doon xool référence, du ma xool référence ay ñoo au moins ay raxu di raxu ñooñu référence, ñooñu doo leen dégg mukk ñuy wax ci ay waxu détail wala ñu nekk ci ay détails ak yooyu noonu.
Mais Matar Subatel dafa def détail moom.
Mais man Matar Subatel ku ko xam ne si ay détails la nekk boobu ba tey jii nii, li muy def nii yëpp di ko pousser Sidi Diop, di ko pousser waa Subatel, mais moom la.
Léegi da nga bëgg a wax ne Matar Subatel moo nekk ci ginnaaw mbir mi di def lii pour Faramareen ak Subatel.
Mais moom la, parce que xam nga la moo tax ma ne moom la. Moom, pour te dire, nit ñu bëri lu ñu xamul la, moom dafa jot ak Wally. Mbir mi moom ak Wally la. Dafa jël pour Sidi Diop di ko pousser rek ci kaw Wally, mais mbir mi ci boppam duma ko waxul rek, mais mbir mi ci boppam moom ak Wally la. Wally dóor na ko ba pare, mais dafa war a dem noppale ko, jël beneen yoon nekk ci.
Fan la ko Wally moom mu indi artiste am, Wally génne EP, artiste am génne EP.
Yow xam nga ni Wally dóor na ko, xam nga dóor rek premièrement rek ci lii rek dóor na ko ci.
Ci naan?
Ci ñoom ñoo ngi nekk di concurrence de koo xam ne waxul, mosoo leen ko dégg mu wax.
Waaw, mais Faramareen am na ñuy wax de, Wally waxul, mais am
Mais Faramareen gis naa Faramareen ñuy wax.
Faramareen yi ndaw yi ñu ngi wax de.
Fa waaw, mais Faramareen yooyu ñoom ñoo ngi wax, mais déggoo ba tey Wally waxati, parce que Wally, pour te dire, am na ay armes ñoo xamante ni ñu ngi koy waxal. Xam nga am na loo xam ne dafa neex, comme yow dafa mel ni ñu lay xasal rek, di la wax lu bon, di la def lu ñaaw, am ñu lay tontal, loolu rek arme la. Loolu rek fay na wax.
Da nga jàpp ne Wally kon dafay dóor gars yi dóor yu métti ci pet te waxul.
Instant bi mu ngi la ñuy dóor dóor yu métti.
Léegi fu mu ne nii.
Suba teel moom xam na ni carrément Wally mu ngi koy xaw a rek.
Ok, te yow yaa ngi wax sa biir wax léegi nga ne Maxu Subatel moom Wally la joteel, instant bi day profité Sidi Diop dóor ko ci kaw Wally Ballago Seck.
Mais noonu la, mais moom la, xamal moo tax.
Mais fu problème bi jógee ba loolu am tamit aussi.
parce que Problème bi jógee, problème bi nit ñi dinoo ko waxul rek di raay laay wax, mais problème bi depuis ci Zénith bi la. Zénith bi Wally bi la woon.
Yóbbee France noonu.
Bu nga ko yóbbee France la. Seen problème foofu la tàmbalee. Problème bi foofu la tàmbalee.
Léegi nag ñoom ñaar ñu jotee.
Waaw, tamit Wally Seck li muy am ak ay promoteur problème bari na de.
Mais li mu amoon
Jig Jak aussi gis nañ ko mu génn wax ci.
Mais Ñoom ñoo ko tooñ, ñoom ñoo ko yóbbu ba Bercy, tëriyan ko teg ko dil.
suñu liggéey la ñuy def. Ok, Tafa aussi, su ma juumul Tafa aussi ah. Tafa tamit génnoon na wax.
Tafa tamit génn na wax, ñoom ñëpp Bercy ba. Wally, pour te dire, moo jëloon ay boppam hôtel. Wally moo defal lépp boppam, lu ci bëri moo ko defal boppam.
Wally.
Lu ci bëri. Wally moo ko defal boppam.
Kon Wally dañ ko yóbbu foofu noonu.
Dañoo ko yóbbu foofu noonu. Mais hôtel yeeg yu si bëri moom moo ko def. Wally génn na boo xoon ko. Problème ni mu doon rëy lay, ñoom ci boppam ñoo jël Wally dem ba foofu utiliser ko. Wally da cee waxul rek.
Mais léegi yan problème kon moom na mën a am ak gars yooyu noonu? Parce que maa ngi juum léegi sax, du Jijak mais Tafa la quoi. Ndax xaritu Jijak la, dañoo jege. Mais aussi ak animateur boobu nekkoon RTS. Gis nañ ne temps yi génn na sax waat di defaat vidéo di wax ci Wally Seck, ne dafa lekk xaalisam ak yooyu noonu. Mais mbir boobu tamit bëri na seen diggante, mais loolu ñoom rek la. Yow tamit aussi yaa ngi wax léegi wax ju am solo, mooy que ne waa Subatel ñoom ñooy créé yi ñëpp. Mais démb seetaan nañ benn émission à la télé, kenn ci waa kër Sidi Diop, bu daane manageru Sidi Diop la, tur bi laa jàppul, mu ngi wax ne moom bu doon staffam Subatel ñoo def li am li xew nii, moom day dàq ñëpp comme li fi dal Faramaren. Donc muy wane ne dafa bëgg a wax ne EP Wally Seck bi nga xam ne moom la Wally Seck génnee, ñoom dafa am ku la ñuy informé, moo tax Sidi Diop di def loolu. Peut-être loolu ñu mën a jàppee information bi.
Paco, loolu noonu man gëwuma ko, mënuma kaa sa gëm. Xam nga la moo tax mënuma koo gëm? Parce que foofu Faramaren nit du jaxase ak ay nitam. Am na loo xam ne dafa ñaaw. Ñoom dañoo bëgg buzz, bëgg ak jaxase ay nit, ay doomu aadama. Am na loo xam ne du nii, du dëgg. Xam nga la moo tax ma ne la du dëgg? Parce que fii nii studio Afrobeat moo gën a yomb fii ci Sénégal. Suñ ko waxee dëgg rek te Yàlla rek tax. Moom Sidi Diop lu muy jël Wally son yëpp di ko reprendre yëpp, am na yoo xam ne yëpp sabotage la. Man sabotage laa ko tuddee.
Ñoom ñaar ñëpp son jàmm lañ jël te c'est normal, Youssou Ndour lañ jël ak Thione Seck.
Soo seetaanee émission Bouba Ndour bi, son boobu noonu la wax, mu ne ko ni dama cee bëgg jël rendre hommage si Youssou Ndour.
Waaw, loolu c'est normal.
Léegi Bouba Ndour mu ne ko ni Am nga ci plein de droit.
am nga ci droit.
Youssou Ndour sa papa la, wax lu su rafet aussi. Léegi comme dégg na loolu noonu, xam na ni Wally moom lay def. Beneen bi ci topp, réseaux sociaux yi, man du ma nelaw guddi. Ku ma xam-xam ne ni man ci showbiz bi laa nekk, du ma nelaw guddi. Pour te dire, album Wally bi mu doon génn, bu Wally bi mu ko posté ci réseaux sociaux am, man c'est la gis ñoom ci boppam ñu dugal ñoom tamit. Ñoom yàggul dara si leen dugal. Parce que dañoo gis Wally dugal na, Afrobeat moo gën a yomb. Ñëw jël du dugal voix rek. Parce que ku si mel ni ay ñoom The Best, xam nga dañuy bind. Jël son nit wala nga jël nga naan xaaral ma tàppee la son Youssou Ndour. Nga reprendre ko rek tak nga reprendre. Mais soo dégluwee son bi, déglu gaam bi, déglu lépp, xam na ne Sidi Diop tegu ko ci yoon.
Lan misère?
Musique bi.
Son misère.
Musique bi mooy musique bi soo dégluwee net rek, ku xam musique na jël son Sidi Diop bi déglu ko bu baax, dina xam ne bu baax Sidi Diop tegu ko ci yoon.
Waaw, parce que showbiz la nekk aussi.
Showbiz laa nekk. Sidi Diop fu mu jaaree ci yoonu boobu su tey, premièrement yow yaa ngi jubóoloo nit ki, doomu nit ki, nga jël son papaam.
Mais Est-ce que jotee nañ aussi?
loolu rek tooñ la.
Man gëmuma ne jotee nañ.
Mais xam nga la moo tax nga ne ma ngay wax loolu noonu? Parce que Sidi Diop, pour te dire, soxna Aïdara bu mu doon jógee Màkka rek, yàggul woon dara rek, dafa ñëwoon foofu noonu ànd ak ko tudd Cheikh Mbacke. Mu ñëw foofu noonu, moom pour te dire daana ñëw chaque jour kër Wally, Wally Seck di ko defal teraanga.
Kon moo tax ma ne est-ce que jotee nañ?
Mais moom moo indi concurrence bi, Sidi Diop.
Waaw, moo indi concurrence.
Parce que xam nga la moo tax ma ko Subatel moo ko jiital poussé ko. Ma ko Subatel lu mu dencaloon Wally, rancune bu mu dencaloon Wally la jël bëgg ko ñëw pousse ko ci Sidi Diop. Ma ko Subatel ci boppam, bu fekkee dëgg rek ma ko Subatel dafa ñëw pour saltel mbir mi. Nit soo dencalee nit ki mer, bul ñëw di ko poussé, jël benn artiste di ko wutal arme di ko dóor ci kawam.
Loolu xam naa ne wax jooju mënuñ cee xuus bu baax a baax parce que dafa gudd, parce que instant bi nii showbiz bi yëngatu na trop. Waaye gis nañ tamit ki nga xam ne mooy Tarba Mbaye ci àjjuma bi mu ne dafa nar a génne li nga xam ne mooy Da nga gëlëm. Dafa am lu ma jaaxal ci artistes yi mbalax maa ni loo xam ne ci rappeurs yi lañ ko doon gis temps yi, ay tur yi yéeme, ay da nga gëlëm, yow da ngay xaar, toppal fële, yow yoonu géej gi. Lu waral loolu? Surtout Tarba Mbaye, da nga gëlëm, moom kan lay waxal fu mu ne nii? Yow nga jàpp ku muy waxal?
Tarba su kooku maa ngi koy nuyu passage, sama gaañ la, sama doom yaay la, moom naanaan la pour te dire, te maa la ko wax, son bi bis bu génnee dinañ xam ne ni naanaan la.
Léegi kan lay waxal laa bëgg a xam. Xam naa ne déglu nga son bi ndax yow gaañ Tarba.
Waaw, son bi. Kan la ciy waxal? Mais booy gëlëm yi rek lañ ciy waxal. Booy gëlëm yi xam nañ seen bopp.
Def na xippil xool. Waaw. Sidi na ko gis naa. Tarba na ko da nga gëlëm.
Tarba kan lay waxal?
Tarba ku muy waxal Sénégal xam nañ ko.
Macky Sall lay waxal.
Non, déedéet, Macky Sall fan? Macky Sall, non, non, non.
Ah, mais
Booy yi ndaw yi rek, booy yi ndaw yi mujjee jug rek ñëw di bëgg a diiranteel seen mag yi rek. Noonu lay waxal.
Booy ndaw yi tamit te boobu li ngay wax fii face à Paco la, da ngay ñemee wax ji ma xam booy ndaw yi kan. Fii kan moo am booy fii? Fii ñëpp booy lañ, Waly booy la, booy bi booy la, Sidi Diop, keneen ak keneen booy la.
Waly, xam nga ne ñoom, pour te dire
Sénégal grand yi, Thione Seck ak Youssou Ndour.
Pour te dire, kii Waly Seck bu mu toogee woon émission bi sax dafa gërëm kii nii Tarba Mbaye. Lu mu wax Tarba Mbaye naanaan.
Tour avec quoi.
Tour avec bi. Kon xam nga ni kon Tarba Mbaye moom du wax waxu kii, du wax, du waxal, waxul Waly Seck, dañuy waxante dëgg.
Parce que Tarba tamit ci affaire pompe à gaz.
Pompe à gaz bi, waaw, peut-être, mais loolu moom wax dëgg Yàlla sama yoon ñëw ci. Mais man lu may mun di wax daal moom mooy lan daal aussi, Tarba ci boppam son boobu noonu daal waxul ak Waly. Booy yi muy waxal, booy yooyu xam ne seen bopp, booy bu ci jaruwul rek moom mooy loolu.
Xam naa ay xiir bi dalay dal ak yooyu noonu.
Dal ak yooyu noonu, waaw.
Lu ci munti am ba ñun ñu ngi xaar son bi incha Allah, te xam naa ne dinañ xam dangaa gëlëm bi kan lay waxal. Léegi nag dañuy waxtaanee ci Matar Wally. Matar Wally, macha Allah, yaa ngi tëgg, yaa ngi ciy gis sa bopp wala gisal sa bopp, loolu yëpp xam naa ne bi yow peut-être xam nga si dara. Waaye Matar, yow say tëgg yëpp fii la, nu mu tudd sax, boîte bi nekk fii Medina, xaw ma Saara Ba rek. Waaw Matar, yow tamit kañ ngay dugg Grand Théâtre?
Pour te dire, le 1er janvier bii nii ñu nekk Grand Théâtre, xam nañ ci dara. Demoon naa ba signé fa date ba pare, ba joxe woon fa lépp ba pare. Corona bee taxoon affaire bi annulé ak yooyu noonu. Sorano aussi, mars bi passé nii laa waroon tëgg Sorano, sargal jigéen ñi, foofu laa ko waroon defee rek.
Ok.
Fak Yàlla suñu borom dogal ko, mais su Yàlla defee ba ñu tijji affaire yi, dinañ xam ne nii man du ma moroom ay producteurs yeeg yooyu noonu sax, ay ñoom suba teel ak yooyu noonu.
Bàyyi suba teel.
Non, suba teel ñoom xam neen ko sax.
Bàyyi suba teel.
Ñoo xam neen man du ma
sax doon timis, ñoom doon nañ suba teel.
Ay timis ak ay guddeeg, man damaa war a doon sa timis wala ma doon guddi bokk.
Matar aussi soo sa say événement da nga koy tuddee ay nit yu bëree bëri, mais am na ñu ci gën a ràññee, te peut-être xam naa sa doomu nday la tax gisoon nañ benn vidéo bu doon daw ci net bi, xam naa sax dinañ ko seetaan après. Yéen ñaar ngeen àndoon fa dem fa, sa digganteeg ki nga xam ne mooy Omaro. Omaro da nga daf la da nga ko daf la am lu mu la mës a dikk xaw ma.
Omaro digoon na ma terrain 250 mètres carrés ca aéroport Diass.
Gis nañ benn vidéo bu xaw ma sa site la, xaw ma fan la ñoo ko dugal quoi.
Sama site la woon.
Mais xam nañu def balaa ñu wax si wax ji. Parce que sénégalais preuve la bëgg. Te fii mooy Face à Paco, dama bëgg lépp ñuy leeral. Boo xoolee dina caméraman yi dugalal ma vidéo boobu noonu.
Oh. Lii de moom laay sol suba ci cant bi. Ah, macha Allah waaye. Macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Waaye dafa na waay. Sol ko léegi.
Ah yow, est-ce que mesure?
Mesure waaw.
Bismillah.
Rafet na trop.
Il faut récupérer du corps. Ah.
Waaw.
Ah, saa yi garaaw na de.
Waaw, ku def lu rëy dégg lu rëy.
Sama rakk yi, li nga def bari na.
Ku def dégg, ku def dara du dégg dara.
Li nga def bari na moom.
Xeeb naa ko, kontaan naa, xeeb naa ko.
Bari na.
Dëgg Yàlla.
Bari na, bari na.
Mënoon naa def ëpp lii nii.
Ndeysaan.
Mais xëy na doole moo yem.
Ndeysaan.
Mais incha Allah rabbi.
Bari na.
Déwén incha Allah rabbi dama koy gën a dugg.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Yàlla na barkeel. Yàlla bu gën a mën. Jërëjëf, jërëjëf, merci, merci, merci. Waale ko fii, dégg nga, dimanche boo añee pare rek ñëwul fii di ma fekk, boo sewee ñu ànd dem ba fa mu ne xooli ko, yóbbaale suñu ñaari carte d'identité bi defaral na ko, parce que ñaari yëpp dama ko mënoon def sama tur, mais comme may naa benn bi damay def ci sa tur, benn def benn ci sama tur, incha Allah. Dimanche, dégg nga.
Incha Allah.
Waaw, xaaral dimanche bi ñëw.
Waaw.
Ñu dem xool, incha Allah rabbi, ay teraanga Sëriñ Tuubaa la rek day ñëwaat.
Incha Allah day ñëwaat.
Lu ko raw day ñëwaat, lu ko raw. Yàlla moom kenn dara, lépp baax incha Allah. Bég naa loolu nag, wax dëgg Yàlla.
Bilaay ñoo gën a kontaan.
Kontaan naa trop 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 trop. Foo ko nat rek weesu na ko. Wax dëgg Yàlla. Mais yaa ngi ci jàmm.
Waaw.
Dëkk bi ma jëm 3 fan laa fay def.
Waaw.
Jeudi. Fu la 15 heures fekk.
Waaw.
Àndal ak Matar Wally ngeen ñëw sama bureau fii Ouest Foire ci koñu fédération bi.
Waaw.
Dinaa ko may terrain 250 mètres carrés fii.
Waaw, vidéo baa ngi noonu, ñu gis yaak Omaro ngeen toog di waxtaan. Gis nañ ne dem nga ci bureau, mais tamit toogoon ni sa événement boobu, wax na dina la may benn terrain jas. Ana terrain bi, tabax nga ko?
En fait que nit moom, doomu aadama, lépp looy wax rek aussi nan doon dëgg. Pour te dire, pour site yi ak télé yi ma doon woo pour ma ñëw ñu wax ci dafa bëri. Depuis avant boobu noonu, depuis affaire boobu bu mu jeexee, site yi ñoo ma doon woo di ma woowee. Soo seetluwee sax gëj naa génn. Site yi ñu ma doon woo, dama leen doon wax xaar leen, xaar leen, xaar leen, xaar leen. Pour te dire, affaire bi mun naa la wax depuis 2017 la xam nga 2018 la.
Yàgg na ne kon instant xanaa yow jas nga ñibbi sax.
Yàgg na, mais mun naa la wax ni Omaro daf maa bett.
Bett si ndax?
Parce que xam nga soo déggee ma ne daf maa bett, Omaro man daam nu ma ko xamee woon nit doomu aadama dal naa dégg na ci moom ay rumeur lu ne.
Comme?
Ñu naan Omaro, pour te dire, bu nga ko waxee daf may may terrain. Ñu si bëri am na ñu ma ci woo téléphone naa ma Omaro la soo jotee terrain man maa la jox terrain.
Oh, kon ñu mayu la.
Ñu si bëri woo nañ ma téléphone. Ñu ne ma Omaro su la joxee terrain Matar Wali man maa la jox terrain.
Mais yow vidéo bi Omaro jël na sa carte d'identité, sa photocopie carte d'identité la jël xaw ma. Gis nañ mu jël ko ba pare nga solo ko ab jasneer bu saf sap nga ne mayu la terrain.
Parce que xam nga dama ko doon sargal bis boobu noonu. Léegi mu taxaw ci digg nit ñi, vidéo yëpp ñu ngi fi.
Dafa waat de.
Léegi Bakkanu doomam la waat.
vidéo bi seetaan nañ ko nii.
Léegi bu mu waatee bakkanu doomam mu ne nii daf may may terrain, nit ñu bëri gëm ko. Mais pour te dire, après man lu ma gën a jaaxal ci action bi, bu ma génnee après daam ñu ma woo téléphone. Ñu ne ma ni Omaro xam neen ko ñun bu baax, Omaro du la may terrain. Ma ne ah ñii de xam naa ay yàqkat lañ rek. Parce que man du ma déglu waxu ginnaaw. Man soo gisee bëgguma di dugg ci site bi lu bëri, dugg ci internet yeeg yooyu noonu, parce que bëgguma chaque jour di wax yoo xamante ni ay yàq dara nit la ak yooyu noonu. Pour man yooyu amul sens. Man lu may jëmale kanam man moom ma ëppal solo ay nekk fii nii di wax.
Mais xam nga wax ji si penc ma lañ ko waxee woon, day baax yow tamit nga leeral.
Non, dëgg la.
Man foogoon naa wax dëgg du ma la fen naa ba ma seetaanee affaire man foogoon naa yaa ngi ñibbi jas sa kër.
Dëgg la, wax dëgg yàlla, fekkee dëgg rek la yàlla bëgg rek, Omaro joxuma sa kayit.
Ay Omaro, joxal terrain jàmbur, yaa ko digga woon ñu seetaan ko, joxal terrain jàmbur.
Omaro joxuma kayit. Kayit bi dafa ma waxoon ni mu ne ma ci ëllëg si fekk dama àndaloon sama benn mag bu tudd Fa Géwél. Di nga gis si vidéo yi. Léegi bu ma àndalee woon sama benn mag bu tudd Fa Géwél, daf ma wax ni mu ne ma terrain dinaa la may terrain 250 mètres carrés ca Diass ci digg nit ñi, mu waat si bakkanu doomam yooyu noonu. Moom moo ko waxoon. Xëy na tamit aussi tamit daam lu ko téye.
Tëq tëq jamono.
Waaw, xëy na tamit daam lu ko téye, mais man sama gis-gis ba tey jii nii woowu ma téléphone nit, ndax nit moom loo ko dig su ma ko woowee léegi du ma jël. Te bu njëkk ba su ma ko doon woo benn sonné rek lay sonné mu décroché ma.
Face à Paco la Omaro. Jëlal appelu Matar. Donc Matar a ko wax te émission bi fii face à Paco lépp dafay leer. Matar nee na su la wooyee doo ko jël. Léegi Matar, Omaro moo la dig terrain jox la ko, waaye loolu dafa bëri nag yéen seen showbiz bi di diggee te du ngeen ko jëfee. Ndax fii la am sax koo xam ne man fii jot na ma fay dig, waaye man soxla ma soxlaam maas moo ko fi boole woon rek man mu dig ma ay dóorkat rek lañ ñoom nit di showbiz yi. Te doo xool ay dàll rek la ma diggoon de dàll, waaye joxuma ko sax. Showbiz bi loolu dafay bëri ba jaaxal na ma. Ak iPhone bi ba waa ji ma diggoon iPhone bi tamit, ah man showbiz bi loolu tamit jaaxal na ma. Ah dinaa wax tur bi de, kii la sax inspecteur impôt domaine la Moustapha Tall wiis xooma, kooku tamit dig na ma fi iPhone. Man nag gars yi nag loolu aussi showbiz bi war nañ cee waxtaanee quoi, ñu dem.
Am na loo xam ne dafa naayisul quoi.
iPhone yi ngi aussi na ñëw wiis yaa ma diggoon iPhone. Man farataalu ma di wax wax yi, mais tey comme wax jooju dafa xaw a laal face à Paco te fii lépp lay leere. Wiis damaa bëgg iPhone, yor naa iPhone bi, damaa bëggaat iPhone muy gën a leer daf ko waay. Acca léegi yow fu mu ne nii dig nañ la joxuñ la ko, mais moom Omaro dina dégg émission bi te boobaa dina si bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Gars yi baa leen di digg te du ngeen def. Fii la ñuy ne woo téléphone naan artiste bi dama kaa bëgg a jàppale wala artiste bi ne damaa bëgg a maye, te lépp ay dóor la. Bàyyi leen dóor yi. Léegi nag gars yi nañ bàyyi di wax te duñ joxe. Peut-être tamit tëq-tëq jamono la, mais lu mu munti demee rek waxal dëgg moo gën quoi. Léegi Matar, yow yaa ngi ci mbir mi te instant bi mbas mi moo taxawal lu bëree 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 bëri, mais yaa ngi waajal ay date. Mais Matar, tey jii su amee koo xam ne bëgg naa liggéey ak yow, nan lay def? Koo xam ne borom doole la, est-ce que mën na la contacter pour liggéey ak yow?
Waaw, ndax man moom sama label Gentleman Production moom man ñëpp laa ci yaatal. Sama label bi ay jeunes la ñoo si nekk. Pour te dire ay jeunes yu bëri ñoo ci nekk, ay waykat yu bëri nekk ci banlieue bi. Ñu dàq way ñoo xamante ni nii ñii ñu ñuy coow.
Gis nañ loolu.
Ñu ngi ci. Booy yi dàq way ci label bi ñoo si nekk. Ñoo xamante su ma si génne woon ku ci gën a tuuti rek du doy ci booy yi.
Macha Allah.
Mais instant bi ñu si bëri defara naan ay album denc. Ndax man damay liggéey di denc. Comme instant bii nii, comme instant bi damay nii ci mbas lañ nekk. Ndax mbas bi fi jógee ak jàmm ak salaam. Su fi jógee ak jàmm ak salaam, su boobaa ñu xam ne ni dëgg-dëgg Matar Wali.
Mais léegi partenaires yi aussi, ku la bëgg a contacter, ban numéro la mën a contacter? Mais tamit jeune talent yi nga xam ne ñu ngi ci benn côté boo xam ne mënuñ dimbale, ban numéro lañ la mën a jotee pour mën a jàppale leen?
Ku ma xam ne ni man jeunes yi rek laay jàppale. Dëgg la, artistes yu mag yi dama leen ñuy jàppale, ndax damay liggéey ak ñoom, di leen ñuy jàppale ci réseaux sociaux beeg yooyu noonu, di leen ñuy tasal seen i mbir ak yooyu noonu. Mais jeunes yi man laa gën a jàppale. Ndax ku ma xam-xam ne ni ci jeunes yi rek laay jàppale, ba nit ñi sax parfois dañu may sànni xeer, ñu naan ni yow jeunes yoo xam ne tojuñu fenn ngay jël di leen ñuy jàppale, dañuy investir sa xaalis ak yooyu noonu. Ndax mbir mi du noonu, nit ak lu mu bëgg da ko ci jàppale te Yàlla tax. Nit lu mu bëgg soo ko ci jàppale rek, suñu borom dina ci teg loxo. Pour man sama gis-gis, comprends nga, nit su amul dara sax nga xëcc ko boole ko say mbir ba yéen ñëpp ngeen sooxandoo, muy metti moo muy neex mu toog. Su boobaa kat di nga toog ba yow sax nit nga ko fàtte dina ah sama producteur bii kat man de bu mu metti dëgg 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 daf ma doon jàppale. Àdduna moom noonu la, moom noonu ñoo ànd. Comprendre nga? Beneen ba ci topp aussi, ku bëgg bokk ci label bi aussi na jël numéro bii nii 77 282 27 14.
Macha Allah. Matar, looy tàggatoo?
Waaw, maa ngi nuyu waa Dakar Live, di la nuyu yow Paco, di nuyu ñoom Bokar, di nuyu ñëpp ñu nekk ci site bi, ndax fii sama kër la. Comprendre nga? Di nuyu Mass borom Dakar Live, mooy PDG bi. Maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax. Moom sama nit la, moom lépp lu may tëgg ci ay événement, moom mooy jàpp ci ticket yeeg ci lépp, ci promo Matar Wally.
Moom jàpp day jàpp si gars yi, moom tamit gars yi dañ koy dóor rek.
Da ciy jàpp bu baax a baax a baax baax, te du ma laaj dërëm. Danaa ma loo ma jox baax na. Kon xam ngeen kon kooku noonu da ciy jàpp samay mbir. Kon dama koy ñaanal Yàlla rek ci dem bii ni mu jëm fa ci kanam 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 ba Yàlla def muy wër àdduna daal. Te wër na ba pare sax. Na instant bi ku nekk muy xëccoo Dakar Live, Dakar Live. Kon Dakar Live moom mooy boobu.
Ne nii maa ngi bëgg sax oo sama paa pël mu jàpp si, parce que xam naa ne temps yi damay guddee yeewu, xam nga nu mu demee nii, xanaa gars yi dañoo sànni ay.
Non, gars yi la, gars yi la, gars yi suñu xamee affaire bi nga dem rek, il faut que ñu xaw la dala kii.
Mais yow ñu xam ne ay saalum saalum lañ. Mais yow aussi ñu ngi lay sant di la gërëm, émission bi neex na trop, parce que fii moom Face à Paco la, lépp ci yar ak teggin la ñu laaj, waaye tamit leeral sénégalais yi li nga fi jot a wax nag. Sénégalais yi ñoom ñooy jugé après, dinañ ko déglu. Waaye ñi nga xam ne diggoon nañ la te joxuñ leen, bu ñu seetaanee émission bi dinañ la woo téléphone, parce que affaire bi moom xam naa ne wax nga lu li nga waroon a wax yépp. Ami internet Dakar Live nag, seen émission Face à Paco la woon fii ci Dakar Live. Bu amee loo xam ne ñaaw na ci wax ji, jàpp leen ne man la. Bu amee lu rafet, suñu borom la. Face à Paco nii la, fii la ñuy leeralee lépp. Di leen jox dox daje ba beneen yoon fii ci Dakar Live TV. Waaye tamit di remercier Bokar, di remercier équipe technique bi yëpp. À la présentation, Papa Ndéné Ndiaye la woon, alias Paco dégg daaj rël gaay. Ba beneen yoon.